Mais xarit tubaab bi, looy def fii?
Waaw, dama ñëw fii pour nekk ak samay frère, parce que tey xam nga dafa rafet. Gars yi, chaque jour ngay gis ngay def say vidéo, gars yi di ko jël, di ko reprendre, di gën a yokk sa visibilité, te fayoo leen, ñooy jënd seen connexion. Kon tey bu ñu amee match bu mel nii, c'est normal aussi tamit man ma ñëw ànd ak ñoom assister, bu jaree ma football, ma football. Ah, loolu la daal. Vraiment moom contentement loolu ci ñëw fii.
Mais sa français bi nga waxoon ba mu indi coow ci réew mi, foo ci mujjee?
Jàmm ak salaam rek. Xam nga problème bi mooy tubaab yi amuñu problème. Man tubaab yi dañ maa bëgg, mais sénégalais yi ñoo compliqué. Man samay français laa yor, tooñu ma kenn, waxuma ci kenn. Kon nañu comprendre que ni man li may def nii, ni ma ko mënee, ce qui sortait ma bouche, je sortais ma tête, amu ci problème. Kon gars yi nañu Que ni man ce qui sortait ma bouche, je sortais ma tête, amu ci problème.
Nga ni lan?
Man waxuma ci waxu kenn. Kon gars yi nañu xam ni man li may def nii, li ma ko mënee laa koy waxee. Du
Mais pour toi, en français, qu'est-ce qui a fait que l'affaire a pris une autre tournure?
Luy loolu?
Maanaam lan moo tax affaire bi dem feneen?
Waaw, xam nga.
En français, en français.
Waaw, xam nga, tu as vu si les personnes Sénégal, si tu sortais ton bouche et parlais quelque chose, il y a des personnes positives, il y a des personnes négatives. Les personnes négatives sont prend la parole, fait augmentation sur les autres réseaux sociaux. Et pourtant, je fais une vidéo avec un Français. Si je de parler, le pays et le beaucoup de prostitution et la violation, le pays avancé. Il est donnez-moi réponse très bien. Mais le Sénégal, toutes les personnes partaient, les questions pertinentes. Pour moi, pertinente, c'est une personne. Chaque jour, commentaire, les personnes pertinentes, pertinentes. Mais imagine, léegi, moi je regardais le tubaab sur le stade. Je parlais, monsieur, mais moi je connais pas le tubaab. Je parlais, monsieur, viens parler. Comment tu regardais ton initiation sur le stade? Il m'a répondu. Mais léegi les Sénégalais parlaient, les journalistes, non, Gouye Gui, il est touché autre travail. Je touchais pas autre travail, personne. Je parlais ce que moi je connais. Salaam.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf fils.
À combien de copains? À combien de copains?
Zéro. J'ai pas le temps.
Zéro.
Là actuellement, pour dire la vérité, franchement, ça fait pas partie de mes programmes actuellement.
La vérité, t'as compris. Je la connais. Zéro, zéro.
Il n'y a pas de prétendant.
Bah, il y en a mille. C'est vrai, mais
Mais il y a pas quelqu'un dans le rétroviseur pour toi? Yow koo xamante yaa ngi koy gis nii, eh dañuy interview di jàpp. Amul kenn koo xamante ni mu ngi. Amul kenn koo xam yaa ngi koy viser quoi.
Mais c'est pas sérieux. Genre, franchement, j'ai pas vu nit boo xamante ne ins bi jaral na ma franchement me mettre avec lui. Parce que man, j'ai pas vraiment le mec avec qui, Inch'Allah, je vais me mettre, c'est pour me marier.
Donc amul crush ci kenn en ce moment?
En ce moment, non, non, franchement, non, non. Franchement, franchement. Parce que ku ma bëgg nekkal moom day nekk sama jëkkër quoi. Donc du coup, maa ngi jël sama temps di liggéey, concentré aussi.
Léegi la moo waroon sa teewaay fii nag?
Bah, kontaan rek franchement, parce que lii lu rafet la aussi. Ñu ngi si TikTok bi, ñu ngi foofu di kaf, di foo, di ree. Mais c'est une famille yoo xam te ne ñu bëri xamuñu ko, dañoo foog ne genre au fond de nous, genre duñu déggante wala duñu wax, mais on se parle. Mais t'as vu?
On a raté.
Genre dañuy wax et tout, dañuy waxtaan suñu biir franchement. En plus, on se comprend, duñu xuloo lu bëri, dañuy ànd tout le temps, donc dañuy wane lii famille la.
Waaye mu xool Njaga.
Njaga lan la def?
Non, Njaga li mu sol moo métti, wax naa la ko.
Moom couleur yëpp gis nga couleur yi.
Man dama sañse vert, mu ñëw sañse vert bi, yàq vert bi yëpp.
Déedéet, mais tubéy Liverpool ak Sénégal la si mën na ànd.
Ba pare baaw kii la sol, baaw.
Marathon yi.
Waaw, mel ni kuy.
Non, baaw Paris la.
Jeux olympiques nii.
C'est que moom français la quoi, dañ koy comprendre. Moom français la.
Non, Njaga moom day basket. Léegi dafa foog ni basket beeg football bi ànd du noonu.
Moo tax français la quoi, gisoo tànk yi.
Mais ci kan moo dàq football?
Man loolu kenn waxatu ko. Lu leer laa lay wax.
Waaw góor moo des.
Non, man maa daa football.
Yaay coach bi nii instant yii nii.
Non, coach yow man dama bëgg football.
Ko bëgg a remplacer wala Ndiaga.
Ndiaga.
Wala Ndiaga, wala Ndiaga rek. Nee Ndiaga rek. Eh Ndiaga. Xool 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 ko doy.
Man dina def ni.
Boloman lan la def?
Bëlaw man.
Ñan ñooy Boloman?
Ñii kaay moo kaay. Yéen ñëpp Ngeen xam.
ay ba mu waay.
Te ñun Yàlla kese lañ àndal, 10 jours des si koor gi. Normal.
Da ngeen am chance rek, da ngeen am chance, da ngeen am chance.
Dañ ko gérer si jàmm ak salaam. Mais dama am blessure. Mais ñi ñoo mën.
Yéen la mën kay.
Man moom dugal naa, défenseur laa doon gérer. Teel naa assuré sama bii, waxoon naa ko su ma dugal damay bàyyi TikTok. Mooy loolu te cag-cag laa. Yaa may dégg. ASP bi maa ko jëloon. Naan ko ASP doo ma jàpp. Yaa may dégg, voilà.
Léegi loolu may laaj.
Bon, da seen waa kër ñoo ñu yónnee message, nee na ñoom dañuy toog ba xaaju guddi saabu yi di réer. Fooy dugal saabu yi?
Mooy yow, saabu yi dama si jëkk fu ma koy dugal moo garaaw, si suuf.
Ci suuf.
Si suuf affaire yi.
Ñoo ma ne da ngay am chance eh.
Sama bi filmé ngeen ko. Ah, yónnee leen ma ko, dimbali leen ma. Ah, loo leen bëgg. Waaw, yónnee leen ma ko. Bii bi moom.
Mais ñi ay bolomaan lañu.
Non, ñoo leen ci weeru koor gi. 14 heures weeru koor. 14 heures weeru koor ba ngeen. Baan.
Incha Allah.
Yow da ngaa am yeneen comédien yi football 14 heures weeru koor. Kii weeru koor la wax 14 heures. Xanaa da ngaa am yeneen comédien yi football. Man de ñëw.
Ñun ay boy bulomaan mënuñu gagné. Ñu ñuy xëy lundi ba dimanche entraîné, ñu ay bulomaan duñu gagné, barke alxuraan. Boy ay bulomaan lañ.
Ñu fekk ñu wax ak Aliou Cissé. Non, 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 14 heures weeru koor.
Lan ngay liggéey? Lan ngay liggéey? Lan ngay liggéey?
Waaw Bach.
Gañal gañal.
Looy liggéey?
Bay ñu wax tamit.
Waxal waxal waxal.
Léegi bu ñu la wax, looy wax ci defet bi?
Lu may wax?
Ci defet bi.
Waaw, match bi moom neexoon na franchement, amoon na enjeu bu baax quoi. Mais bon, ni mu demee la, dañu waroon perdre, perdre nañ. Comprendre nga? Waaw, mais beneen yoon.
Dégg naa seen équipe yéen ñëpp da ngeen gaaw a daanu, moo tax ñu gañal.
Non, peut-être am na ay ñoo xam te ne bon, man parce que man déjà soo xoolee individuellement man xaw ma loolu quoi.
Non, bul yuuxu, bul yuuxu, bul yuuxu. Ñoom ah isa ko ne ñoom joué ñu dara, ñoom Bilal xam nañ ko. Barki Yàlla, yow xam ngeen ko sax, mais dara, mais dara defee.
Mais saabu yi réer seen kër yi, foo ko dugal?
Sa
Saabu yi réer seen kër yi.
Suñ saabu kër.
Waaw.
Fa laa koy dugal? Ci baxu douche bi.
Mais Ndot, la moo waral initiative bi nii?
Non, initiative bi dama gis ni tiktokers yi, xam nga, bëri nañ fi te ñu ñëpp benn famille la, comme ni ma ko waxee sànq. Donc pourquoi pas, xam nga, football day rassembler gars yi quoi. Moo tax ñu def initiative bi. Deuxième édition day am, troisième édition, incha Allah, incha Allah.
Léegi yéen daal, yéen tiktokers yi, da ngeen jël initiative ni que vous allez vous rassembler maintenant.
Waaw, exactement.
Mais est-ce que doo leen wax TikTok commencé fay tamit Afrique? Est-ce que loolu jotul?
Non, ñoo ngi si, ñoo ngi si. Ñoo ngi si, incha Allah. Ñoo ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla def lu gën, waaw.
Am bi TikTok boo xoolee fii nii day yéex a approuvé compte yu bëri, da ngay gis ko am 1 million, 2 millions, TikTok du ko approuvé. Pourquoi ça?
Waaw, ah, loolu moom xaw ma si dara moom, loolu moom.
Am Pape Gor, la moo waral loolu?
Lan moo waral?
Gis koo xamante ni am nga ay 800 000 abonnés, 1 million, TikTok du la jox affaire bu bële bi, te du la certifié. Pourquoi loolu? Alors Europe da ngay gis koo xamante ni 20 000 abonnés la am, ñu certifié ko.
Waaw, parce que ñoom européen lañ gën a reconnaître quoi.
Mais est-ce que ñun jotul ñu grève bàyyi TikTok?
Non, man moom grève ma de, yéen grève leen. Grève ma de.
Grève?
Déedéet, grève ma.
Léegi la moo waral?
Kañ grève YouTube?
Nañu grève YouTube.
Ayca.
Ayca.
Nañ grève YouTube.
Non, loolu nañ koy waxaat après.
Déet, man grève ma TikTok de. Nañ négocier rek.
Mais la moo waral initiative bi nii pour yéen?
Oh, genre pour dajaloo, xam nga, comme malax maan yi ak rappeurs yi am nañ lii, ñun tam TikTok dañuy am lii force.
TikTokeur bolo man ak coin.
Waaw.
Yéen coin yéen a gagné bolo man.
Mais booyee mënuñu woon gagné.
Kaa ñu lancer défi.
Défi la.
Équipe bu Aba nañu jël ñun. Nañ leen lancer défi. Aba, yaa ngi dégg sa équipe nañu jël ñun.
Aba buñ ko jël parce que dafa màgget, mbaa xam yooyu noonu bàyyi bàyyi.
Garaaw lu la neexoon la ko, mais billahi nañu jël.
Est-ce que doo leen jël rappeurs yi?
Non.
Kaay.
Waram dëgër bi.
Gis nga yow.
Waram dëgër bi.
Sama der bi yàq na ko si dëkk bi, du ma riisu kat, du waxoo ma lan, yàq na sama der si dëkk bi. Dafa ma ne politicien lu ñu nekkee si dëkk bi doy na. Waaw, mu jeg saa yi ñëw ne ma Nourou boy bi de riisu mal la.
Yow Yow lépp lu ñu la mënti wax bu mu la metti, parce que kii caméra mooy wax loolu yëpp kii di.
affaire yooyu. Nga dimbali ñu prochain match bul sol équipement subu kanja yi, dégg nga? Dimbali ñu rek, dañ la ko ñaan.
Équipement bay tax nga gagné di.
Déedéet.
Équipement, xoolal si tubéy bu ngande bi, jëlal tubéy bi. Ah.
Ñii mënoon leen dóor ay 10, mais li nga sol daa compliqué, moo tax match day dëgër. Billahi.
Du ma ko wax dara.
Malgré dóor nañu quoi, mais am na benn boy bi ma kott fee ne sama mère neen romb na ko sama buntu kër.
Kan la ci?
Am xaw ma ko nag, xàmmee ma ko.
Day dul kii mooy frisé ño kii booy bi ak guddaayam bi kii. Sangu Laal sangu.
Problème montage.
Guy, yow doo utiliser saabu? Yow doo utiliser saabu guddi, xaaju guddi saabu?
Saabu non, man damay sangu saafara yi may sangu, moo tax. Saabu mën naa toog 6 mois duma ko laal.
Macha Allah.
Saabu wóorul quoi.
Macha Allah.
Milo moom saabu baaxul de.
Saabu baaxul.
Ak sama vérité. Mais dañuy interview. Mais dama
Montage rek garaawul.
Montage la rek grave.
Écouteur yi.
Dama interview guy gi.
Eh guy gi andi écouteur, eh guy gi, eh guy gi mi ngi sàcc écouteur Milo de. Mu ngi koy sàcc. Eh bàyyi sàcc guy gi eh. Milo.
Action. Mais ñaari jumeaux yi na ngeen def?
Non, kii kay jumeau maag moom. Kii kay jumeau maag moom.
Mais Pape Gor bii bi mu duggee rëy na de.
Rëy na. Waxoon naa leen ko de.
Léegi reporter ñu bii bi.
Non, bii bi loolu dafa simple, dañ ma jox rek ma cramponné bal bi, siggi gis ni góol bi taxawul ci camp yi, ma dóor ko ci lucarne mu dugg.
Mais yaa wax dugal wala Bilal?
Man la.
Bilal dafa doon kii rek, nu mu tudd, maanaam dafa doon leerlu rek, mu gën a wóor daal.
Saa contre attaque bu mu yàq bal bi moom kese.
Non, moom contre attaque bi du loolu de, moom li mu solo ko sonal. Li mu sol moo compliqué, moo tax moo compliqué si moom.
Waa ji jël na nawetaan la de.
Loolu mooy tackle de terrain.
Tackle la.
De terrain, sama papa laa ko jëlee.
Tackle de terrain.
De terrain.
De terrain.
De terrain, sama papa bu mosaan fekk quatre jours taxaw bu leen taakalee ndoon ñoo fay naaw.
Ah, loolu.
Barki yonent bi, tackle de terrain da ngay mel ni terrain buy dem.
Comme terrain buy
ñëw rek ko mboot daw. Barki yonent bi, ci loolu ne.
Mais ça remplacé fan la?
Non, xam nga rek. Waaye match bi saa yaa ngi reere. Waaw, dafa doon match boo xamante ne dafa bëri woon kii quoi. Dafa bëri bëri intensité. Voilà, moo tax ñu dugg def li ñuy def, mais malgré mu dugg ñu mu ne gisoo lool instant match bi waaye jeex.
Ñu toog la.
Ma ne comme ça, voilà. Comme ça dañu bëgg a gérer défense bi, te défense laa doon football. Ma wax gars yi.
Ñaxo.
Saa yi dama bari ah. Waaw, noonu la fa demee.
Nice.
Qu'est-ce que tu fais dans la vie? T'as quel âge?
Ma 10 ans.
Ah bah, bu ma fonto de.
10 ans la am.
Sérieusement?
Waaw.
À 10 ans ngay defee nii TikTok bi nii?
Non, 10 ans rek la am.
T'as combien d'abonnés sur TikTok?
26, 26 000.
26 000. Tu vois pas que c'est risqué ci TikTok bi nii ak gars yi ne nañ fan yii TikTok bi day reye?
Non, TikTok du rey, bu seen heure dee rek a jot de.
Qu'est-ce que yan genre contenu nga def ci TikTok?
Man. Lu ñëw rek. Waaw.
Mën nga ñu toppandool fii benn TikTok vite fait nii?
Non, non. Non, non,
Mais lan moo tax gars yi convoqué wuñ la?
Dara, moom naa bëggul ñëw li, dama ñëw pour seetaan rek.
Am nga gel?
Aw ma dara, xale la.
Amul kenn ku lay doxaan ci TikTok bi?
Non, non, kenn doxaanu waaw.
Kii xale la, xale la. Amoo yow amoo gel ci TikTok bi?
Non, aw ma dara, ma muumin la.
Moomin la.
Waaw.
Mais yow, t'es sûr que TikTok bi y a pas de danger?
Non, non, amul danger, waaw.
Na nga ñaax ñi nga xam dañoo bëgg nekk tiktokeur amay abonné yu bëri, loo leen di wax?
Waaw, nañ góorgóorlu rek. Waaw, loolu la.
Yow, gars yi dañ laa xeeb moo tax convoqué wuñ la.
Waaw, loolu la, loolu la.
Dañ laa xeeb moo tax convoqué wuñ la.
Loolu la, waaw.
Yow, kii nii nu mu tudd, ndóot mi yaa ko dàq football, ndóot bu gaaw daanu mi.
Ki xamul dara. A jeexal. Waaw.
Ñu lay siyaar, xool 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 daanu, xool ko.
Daanu, xamul dara. Tànkee sew.
Mais fii nga ne nekk di jàpp kaañ nag ñoom.
Jàpp kaañ quoi.
Jàpp kaañ mi ñaari sérieux.
Waay waay waay.
Bàyyi leen seen yi.
Non.